Mbokk yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen, ñoo ngi leen di dalal ci seen chaîne bi di Xamlu TV. Tey dañu leen andiloon benn vidéo boo xam ni dañu ci xamle naka ngay sakkanale sa connexion, ndax dafa nekk mbir mu yitteel doomu aadama yi. Dinañ leen andil ay paramétrage yu wuute wuute ci naka ngay sakkanale sa connexion, waaye tey dinañ ñëw ak yéen ci premier paramétrage bi. Pour que nga mën a sakkanal sa connexion, bokk na ci paramétrage yi, da ngay ñëw fi nga xam ne mooy paramètre. Boo duggee paramètre, nga ñëw ci connexion. Boo duggee connexion, nga ñëw ci utilisation des données. Boo duggee ci utilisation des données, nga ñëw ci utilisation des données mobiles. Boo duggee ci utilisation des données mobiles, di nga gis mbooleem application yi nga xam ni moom ngay utiliser. Par exemple, man boo xoolee sama WhatsApp, maa ngi consommé 36,42 méga au total. Mais boo xoolee avant plan, mooy yi nga xam ni maa koy consommé ci sama coobare bopp, yooyu noonu boo xoolee mi ngi nekk 17,53 méga. Waaye boo xoolee arrière plan yi nga xam ni consommé ma ko ci sama coobare bopp, yooyu mi ngi nekk 18,89 méga. Léegi pour que nga gën a mën a sakkanal sa connexion, boo dikkee ba ci suuf, di nga gis fu ñu def autoriser utile données arrière plan. Après nga daal koy décocher. Loolu dafay daal di waral fii ak demoo ba dugg ci application bi, doo jot message. Par exemple, bu fekkee da nga coché, bu ñu la envoyé message WhatsApp automatique rek, boo taalee sa connexion, message bi da ngay gis message bi. Mais fekkee da nga koo décoché nag, fii ak demoo ba dugg WhatsApp, doo gis message bi. Mais puisque WhatsApp dafa bokk ci yi nga xam ni moom la ñuy ëpp ñuy utiliser, peut-être mën nañ ko bàyyi noonu. Waaw, mën nañ ko bàyyi noonu. Léegi après boo dikkee ci yeneen application yi nga xam ni moom amoo ci soxla wala li ci am soxla bariwul, te tamit boo taalee sa connexion da ngay gis ni dafay wàcce ay notification, te notification yi noonu dafay consommer connexion. Léegi yooyu yëpp bu la neexee mën nga ko décocher. Comme par exemple, bu fekkee doo connecté Facebook te heure boo taalee sa donnée nga gis notification Facebook di wàcc, kon da ngay dem ci fi nga xam ni mooy autoriser utile données arrière plan, nga daa koy décocher. Su ko defee buñ la envoyé message Facebook, fii ak demoo ba dugg Facebook, doo jot message bi. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ni dafay daal di sakkanal connexion. Comme mboolem application yi nga xam ne yaa ngi koy consommé moo ngi nii, yaay xool yi nga xam ni utiliser ko wala utiliser ko wala li nga koy utiliser bariwul, nga daal di dem nga daa koy décocher. Kon mbokk yi, loolu la ñuy andiloon comme vidéo boo xam ni dañ ci doon xamle naka ngay sakkanale sa connexion. Waaye nag des na yeneen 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 i vidéo ci yeneen domaines yu wuute wuute wuute, rawatina ci domaine technologie bi nga xam ni dafa bokk ci suñu dund. Kon nag képp koo xam ni bëgg nga jot suñu yeneen vidéo, ñoo ngi lay ñaan nga dem abonné ci chaîne bi di Xamlu TV te activer cloche de notification bi pour mën a jot yeneen i vidéo. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk.